Ami internet Dakar Buzz TV, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Yéen a ngi ci seen émission nag Koro Star. Tey nag ñu fekk si ndaanaan, ñu fekk si ki ngeen xamante ne namm ngeen ko, gëj ngeen koo gis, mu nekk artiste boo xam ne kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, muy Soriba. Ñu bàyyi ko rek mu présenté wu, nuyoo, ndax xam naa ne namoon ngeen ko.
Waaw sista, maa ngi lay nuyu, di la fay, di la balu ak bal ak.
Ñu ngi lay baal.
Di nuyu waa Sénégal yépp, di leen ñaanal jàmm, di ñaan ñi ñuy jiitu, rawatina suma yaay, yal na leen Yàlla yërëm. Ñi tëdd ci lalu hôpital yi, yal na leen Yàlla yëkkati. Ñi nekk ci prison yi, yal na leen Yàlla génnee ñu bañ fa dellu. Ay di ñaanal sama nawle artistes yëpp jàmm. Képp kuy béggee Soriba rek, maa ngi lay ziar. Waaw, di ñaan jàmm ci réew mi.
Allahumma amiin. Soriba, ñu bëggoon nga ñëw tuuti xamal ñu kan mooy Soriba.
Waaw, Soriba ab taalibe la rek bu nekk ci musique bi, di bay waaram, juddu ci benn famille griot mandeng bi qui pratiquait la kora depuis la nuit des temps. Ay fekk samay maam di def musique, di jouer kora, donc ma ñëw donn ko ci ñoom di ko def, waaw.
Ah, musique bi loo doon la ci say maam? Say papa, sa yaay, amoo ko ci nekk woykat?
Papa Non, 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 sama papa woyul, sama yaay woyul, mais samay maam quoi, ak samay rakku papa, samay magu papa, waaw.
Tey Soriba, fan la jaar ba xam da nga doon fowee woy, fan nga jaar tey ba nekk chanteur boo xam ne kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal?
Non, musique moom, wax dëgg fa Yàlla, foowe naa ko parce que loo donn depuis temps booy, xam nga, fekk say maam di ko def, muy jouer kora, mais daanu ma way, xam nga. Ay dama jékki-jékki commencé di wayantu, gars yi naa ma sa baat dafa neex, xam nga, ma defal sama yaay benn texte. Boobu maa ngi préparé tukki pour dem def carrière internationale. Waaw, kora bi dama naan jouer kora rek, mais du ma way. Par la suite la ne damay enregistrer morceau bi, rien que pour famille bi déglu ko rek. Après ma dem, boobu temps nekkuma woykat, dama doon woyantu rek. Ci lañ def single boobu studio Papi Padois Pipa Flow. Et bi ko gars yi, famille bi dégloo nag, xarite nag ñu influencé ma, ne ma pourquoi pas nga way, am nga. Ma ne leen munu ma way, du ma woykat, dama musicien la, mais du ma woykat, xam nga. Après rek ñu yokk ma fit, xam nga, ma ne d'accord, pourquoi pas. Après ñu dem def Esperanza, génnee ko mu jàll, CLC bi ñëw cartonné, lii moom def woykat.
Ndeysaan.
Waaw.
Lépp daal ci texte bi nga bindal sa yaay la jógee. Macha Allah, ci nga jaaree doon woykat di woy. Tey ñu bëggoon xam Soriba naka lay dundee weeru koor gi.
Waaw, weeru koor gi comme ni ko ñëpp di dundee rek. Ah, weeru koor moom jaamu Yàlla la, ama même bu dul weeru koor sax jaamu Yàlla, nit da nga war di sellal sa digganteeg sunu borom, xam nga, ak lu mu laaj rek. Waaw, noonu la, noonu lañ koy dundee quoi, weeru koor gi, voilà.
Xam bu weeru koor jotee da ngay nekk ci tournage yeeg yooyu?
Non, weeru koor li may nekk ci liggéey mu ëpp, xam nga, dallu, inspiré wu, bind, comme studio baa ngi ci biir, xam nga, répété, xam nga. Waaye nag li ci ëpp solo mooy tamit gën a jege sunu borom, parce que weer la boo xam ni moom moo ko jëlal boppam quoi, voilà.
Ci ba tey ci weeru koor gi, ñu gis ni kat weeru koor gi bu jotee, artistes yu bari yoo xam ne mës nañ dugg jeel, dañuy bëgg di def ay dons di yóbbu foofu, parce que xam nañ nit ñi la ñuy dundee foofu. Ñu bëggoon nga ñëw tuuti ci ba nga nekkee foofu, mu nekkoon ndogal, naka nga doon dundee foofu fi nga nekkoon ci prison?
Waaw, ça va, ça va, comme ni ko ñëpp di dundee. Donc nattu nattu la, nattu bu ñëwee dañ ciy jaar, après weesu ko. Mais du weeru koor rek lañ ciy xaar. Tout le temps, tous les mois, bu ñu Yàlla defalee xéwal, dañuy jënd ay loo, ay don yóbbu fa, xam nga, nekk muy femme muy homme.
Ah, chaque mois Danga koy def.
voilà. Waaw, saa yu ñu Yàlla defalee xéwal rek, ñu def ko ci sutura, ñëwaat toog, waaw.
Ndax mën nga ñu expliquer tey sa vécu foofu ci biir prison bi, naka nga fa dundee?
Non, wax dëgg Yàlla, jàll naa ci, bëgguma ñëwaat ci loolu, waaw.
Yow ak ki nga xamante ne kon ko mu nangu wax ci prison bi léegi, yow ki nga xam ne yéen a amoon
Non, yooyu yi ko ëmb yëpp bëgguma ci wax, wax dëgg Yàlla.
Doo ci leeral tuuti rek?
Non, non. Leeral naa ci, cela fait 10 ans biñ ci jàlleeg léegi, yu bëri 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 xew na ci. Yaakaar naa ne def nga ay investigation ñi nga xam ni, xam nga, mais mënuñu tout le temps même question pendant 10 ans, dafa mel ni amatuñu argument quoi.
Mënuma ci.
Mais non, du question ñàkk argument, c'est que dañuy bëgg nga ñëw ci li nga fa doon dund, parce que bari na ñoo xam ne bu ñu fa génnee dañuy xam ne du ñu bon ñi ñoo fay nekk.
Chaque jour maa ngi dama ci daan expliquer, tontu naa ci, tontoo ci, tontoo ci, mais mënuma pendant 10 ans ma ci ma toog di wax même chose, franchement, vraiment. Et je lance appel à je le dis à toutes les journalistes, question boobu nañ koy tëb. Dootuma ci wax.
Bëggatoo ko ñëw ci question.
Voilà, non.
Tey lan moo doonoon projet yi?
Waaw, projet yi, comme niñ ko waxee rek, après koor gi relancé waat, xam nga, génnee li nga xam ni mooy single yi et label bi. Bu ñu noppee ci album bi rek, incha Allah, ñoom ñu génnee ko. Ñu ngi waajal ay tournée nationale, tournée internationale. Xam naa après koor gi di ngeen jot ci date yi quoi, incha Allah.
Après koor gi yaa ngi waajal tournée.
Waaw.
Yaa ngi ci label bi nga nekkoon ba léegi?
Si, waa Jëri Ngoone, waaw.
Ñu gis ne label boobu tamit sa mbokku artiste mu ngi ci woon, muy Thiat Seck. Ñu dégg tamit am na ay problème ak borom label ba ay plainte di ci am. En tant que artiste nga bokk moom ci benn label, naka nga dundee woon coow loolu?
Non, dundeewu ma ko dara, parce que ñoom liggéey lañu sekk, te liggéey boobu bi ñu sekk man concerné wu ma, ñoom ñaar la concerné, xam nga. Et bu ñu demee ba am problème, mënuñ ci def lu dul wastu ak wax ci, comprendre nga. Et ñi ci mën a waxal wax nañ leen ci, ñaan leen njëkk, mais jéemuñu xam au fin fond lan moo indi seen problème. Li xew, dégg nañ coow, dégg nañ plainte. Li ci sama rôle mooy woo Maam Cheikh, nekk ñaan ko pour mu retirer plainte am. Donc loolu laa ci mënoon def, naa ko et puis c'est tout, waaw.
Tey bi nga gisee problème boobu am, tiitoo ci sa bopp comme yaa ngi ci label bi tamit?
Ma tiit comme ci ban côté?
Comme genre yaa ngi gis sa bopp ci label bi nga nekk.
Mais bien sûr, bu baax, bu baax a baax a baax, waaw. Maa ngi ci gis Non, du tout.
Amoo foofu benn problème?
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg fa Yàlla moom, ku dee ak sa bàmmeel, maa ngi fay gis sama bopp bu baax, waaw.
D'accord.
Parce que bokk naa ci ñu ko initier, waaw. Nekk du ma fa artiste rek donc, mais membre fondateur laa fa. Donc xam naa ce qui se passe et que voilà. Et label la boo xam ni wax dëgg fa Yàlla, il a perdu beaucoup de millions ci ay artistes am, rien en retour, voilà.
D'accord. Tey jii ñu gis ni tamit artiste nga, dañuy wax ni da nga bokk ak ki nga xam ne mooy Djiby Dramé. Ñu bëggoon xam yéen ñaar lan ngeen bokk.
Djiby Dramé sama cousin la, ñoo bokk benn maam, waaw, ñoo bokk maam, maak moom, waaw, bokk benn deret, waaw.
La moo tax tey yéen ñaar ngeen bokk nekk ci milieu bi te mosoo leen bokk benn featuring, yéen ñaar ngeen ànd ci woy?
Waa, dina ñëw, featuring yi dina ñëw, incha Allah. Dinañ def dara bu neexee Yàlla. Ñu ngi ci waaw, nekk na lu mu bëggoon nag, yàgg na. Wax dëgg fa Yàlla, mais comme pare guñu woon, léegi moom ñu ngi ci, incha Allah, waaw.
Kon daal nañ xaar
def benn affaire bu garaaw ak kora bi, waaw.
Mbaa doo leen indi cosaan rek dem ci bambara yi ñëw?
Waaw, foog ñu def cosaan, parce que loolu la gars yi di xaar ci ñun, def ay drap yu mag, da ngay dox sax di daanu.
Woo waa Malick ñëpp ñëw daal.
Waaw, mi ngi noonu, loolu la quoi.
D'accord. Tey ñu ñëw ci sa relation ak say waajur, parce que da nga tàmm di wax ci sa papa. Dégg naa benn doom nga ci moom. Boo ñu mënee ñëwaatal ci sa relation ak say waajur.
Waaw, man sama papa sama xarit la, sama xarit la. Yàlla dogal na benn doom la ko sunu borom may, muy man, muy fils unique. J'aurais aimé nag am rakk bu góor wala jigéen, xam nga. Lu ma bëggoon la, wax dëgg Yàlla, lu ma yàgg rêvé la, mais sunu borom dogalagu ko, xam nga. Et tout le temps père, mais père takkal jabar ndax ma am rakk waay. Waaw père, léeg-léeg ma ne ko xam nga di nga nekk ak sa papa xarit ba, wax dëgg Yàlla, tout est permis entre nous, dañuy waxante lu nekk, xam nga. Léeg-léeg sax ma woo ko ne ko: "Mais père, gisal naa la jabar quoi." Mu ne ma: "Yow bu ma fonto." Mu ne ko: "Mais père, foog nga takk." Xam nga, affaire yooyu noonu, xam nga. Wax dëgg Yàlla, sama seex la, jumeau la may wax, waaw, sama jumeau la et on partage tout. Sama gaay la, mooy sama meilleur ami, waaw. On se dit tout, duñ nëbbante dara. Su ma nee dara mooy dara ci life bi, duñ ko nëbbante ma ak moom, waaw.
Doo ko nëbb dara daal, lépp nga koy wax ci yow.
lépp Lépp moom, lépp la may wax, man lépp. Bu ñu waxtaan, boo ñu fekkoon ñuy waxtaan, dañuy mel ni ay morom ñooy wax ma ak moom, voilà. Donc c'est référence la ci man quoi, voilà. Loolu moo may jàngal, loolu lay tarbiyu rek, loolu lay jox su may doom. Voilà, mu ngi noonu.
Tey.
Tey nga ñëw ci sa waajur bu jigéen, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Yan relation nga amoon ak sa yaay bi mu nekkee ci àdduna?
Waaw, sama yaay sama maama la. Yaay ju sonn ci àdduna la, yaay ju sacrifier life am pour ñaari doomam yi mu am. Yaay ju bàyyi lépp quoi, yaay ju xoolul dara ci daara duniya ngir ñaari doomam. Waaw, maama la boo xam ni on a vécu des moments très durs, waaw, des moments très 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 difficiles. Ma gis une brave femme bu jug taxaw, bu jug sol tubéy et bu jug bëggul lenn ni àddina. Il s'est révélé tout seul. Gisuma du mbokk, du xarit, du famille, du am di jàmm, kenn ku mus a taxaw dimbali ko. Moom seul moo jóg yor njabootam. Waaw, kooku elle était brave quoi. Musuma gis ku jigéen bu amee taxawaay boobu noonu. Am après gis na lu ne. Sama yaay amoon na bunt bu nekk parce que xale la. Sama yaay bi muy dee 40 ans la am. 42 ans la am. Gis na bunt bu ne. Non, yaay da ngay du sëyal. Mu ne non, non, sama njaboot yéenay sama jëkkër, yéenay suma lépp. Waaw, am na yoo xam ne mënuñ ko wax sax, mais waaw, jigéen boobu yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin, amiin.
Waaw, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, dañ koy ñaanal rek.
Tey booy fàttaliku benn anecdote boo xam ne mës nga ko dund ak sa waajur bu jigéen, ba tax na tey moom moo la yokk jom, yokk la fulla, nga ñëwoon ñu ci tuuti.
Waaw, comme li may wax rek, xam nga nit fii ñëpp la seen yaay sonn. Ñëpp la seen yaay sonn seen biir néegu sëy, ñëpp la doom bu nekk rek sa yaay sonn na ci yow. Waaw, mais ku ci nekk yaa xam sa histoire, yaa xam li nga dund ak maama. Waaw, mais du anecdote, toute une vie la loo xam ne dañ ko dund, ma juddu fekk ko fi ba ni muy deewee. Dañ dund ay obstacles yoo xam ni chaque jour, chaque jour, chaque jour ñi ngi xaar am dara lu ñëw quoi, comprendre nga. Donc moom mi ngi ci suuf, yàlla na suuf oyof ci kawam, mais ba léegi moom mooy sama source de motivation, parce que bëgguma ñu naan doomu diw quoi, teg ci lu ñaaw, waaw.
Kon da nga bëgg a wax bi ngay sóobu ci milieu bi fekku fi sa waajur bu jigéen. Léegi loolu naka la lay def weer bu dee nga téye sa xaalis gisoo sa waajur bu jigéen?
Waaw, sant Yàlla. Amaan na bu dundoon du ma am jom. Yàlla mi ko damay wax ni doomu aadama yi nañu focus ci seen life, nañu toppatoo seen àdduna, nañu xam ni bu leen benn doomu aadama tardel. Wax laay wax quoi. Mbindeef koo gis jàppal ni moo la gën, mais ku dem ba jàpp ni ba yëg ni moom moo la gën, bëgg la ko woon ko ni yaa maa la gën, parce que ñëpp a rafet juddu. Kuy ñëw indaale woo lu bon. Mais Yàlla bu demee ba jël sa yaay dugal ko ci suuf, message la pour man. Nee na la baaxal, góorgóorlul, amatuloo wéeruwaay. Waaye bu la mbindeef tardel, te koo gis jàppal ni moo la gën. Maanaam man Soriba ku ma mënta bàyyi amul. Parce que li gën a cher, li waral loolu mooy li gën a cher, li gën a metti, ki ma gën a bëgg, mbëggeel googu nga xam ne du dañ abadan daa iman, mbëggeel bu dul war, mbëggeel bu dul trahir, mbëggeel bu dul mbëggeel bu sincère, une véritable amour bu nekk ci diggante yaay ak doom.
Nga xam ko, muy indi la ci àdduna, ngu yar la ba nga màgg. Yàlla ne ko ciix. Mais anama tey maa ngi continuer di dund. Fa laay wax.
Sant Yàlla.
Comprendre nga? Donc nit day focus ci life am, focus ci njabootam. C'est important. Bu Yàlla am na natt yoo xam ne bu la ko Yàlla tegee rek, am na lu mu namm nga doon ko, am na lu mu namm ci yow. Boo ubbee sa xel tuuti rek, da ngay gis sa yoon.
Dëgg la. Tey boo nekkee ci benn tolof tolof wala nga am lu la metti sa àdduna, nga xam ne sa waajur bu fi nekkoon di nga am ci koy confier, boo amee problème naka ngay def te doo nga gestu, doo gis sa waajur bu jigéen?
Waaw, foofu la mettit bi nekk. Fi mettit bi nekk, léeg-léeg di nga mën nga joteeg nit sax, nga gis ay waajuram taxaw défendre ko ba saaga la yow. Nga gestu, gisoo yaay, gisoo pap, gisoo mbokk, gisoo kenn ku taxaw défendre la. Da ngay neex a bëmax, da ngay neex a saaga, da ngay neex a torturer moralement nag, spirituellement. Boo moytul sax di nga wàcc sa yoon, di nga dem ba perte confiance bi nga xam ne am nga ko ci yow. Mais lii tax may am ndëgërluwaay ba yooyu du ma dama koy fel, mooy man boo ma xasee damay xool nax fii ku la xas rek, xoolal nax ay doomam ñoo la gën quoi. Comprendre nga? Voilà, da ngay xool nax wala yaay moo gën sa yaay. Jeex na, bul focus ci yooyu, bul day metti. Damay toog léeg-léeg man damay man seul damay am lu ma metti parce que ay, mais Yàlla moo tracé nii quoi, Yàlla moo tracé nii, waaw. Mais may na ma tamit loo xam ni wax dëgg Yàlla damay xalaat ni am na sama morom yu bëri yoo xam ne mayu leen ko. Comprendre nga? Am na ñu fi yor milliard di xëy di gis seen yaay, di gis seen papa, te amuñu bant, amuñu doom. Comprendre nga? Yàlla defal na ma doom yoo xam ne macha Allah, yu génial, doom yu adorable, yoo xam ni ñooy suma yaay, ñooy suma papa, ñooy suma xarit, ñooy suma àndandoo, xam nga, ñooy suma lépp, xam nga. Et loolu dama ciy sant Yàlla parce que nekk xale, man je suis dans les trentaines, xam nga. Xam nga, maa ngi door a dugg ci 30 ak lu topp. Comprendre nga? Dama teel a sob rek, teel a bëri jom, teel a nekk responsable, xam nga, teel a am doom. Wax dëgg fa Yàlla, ay man dama teel a bëgg yor njaboot, dama teel a ñeme njaboot. Waaw, loolu ñëpp mën nañ ma ko seedeel. Dama teel a ñeme kër. Waaw, parce que bi may à bas âge la mère bi génn àdduna, pa bi mi ngi France, amuñu woon contact et tout. Xam nga, je me suis relevé tout seul. Teel a ñeme kër, teel a nekk location, xam nga, xam ni sama yaay dem na, du benn famille buy taxaw ne la jël la en charge, du kenn. Falaa jàngee ni man dama war a liggéey ba dee ngir sama njaboot, parce que bu ma dee, même suma frère wala suma famille, du kenn kuy taxaw yoral la sa njaboot. Xam nga, loolu bu njëkk la woon, mais amatul. Kon je le dis haut et fort, parfois sax dama koy wax famille, am ñu ma ci mere, ma ne bien sûr, fii ku dee kenn du la toppatool sa njaboot. Waaw, la preuve en est que man ak suma frère, suma yaay joxe na preuve bi. Bi mu demee, y avait personne, personne, j'ai dit personne, boo xam ne taxaw na. Ñu nekk ay xale yu tuuti, ñu ne après ci ay garage mécanicien lañ doon fanaan, Ablaye ñu héberger ko. Et xam nga dëgg, man dama véridique, comprendre nga? Moo tax ñi nekk ci àdduna yëpp di samay morom jeune, yor njaboot, yor doom, nañu guerre, ñu fighting, ñu jaay suñu life pour suñu njaboot, parce que parent bu nekk, papa bu nekk wala yaay bu nekk, bëgg nga njëkk a dee sa doom, xam nga. Mais nañ leen fi teg, bàyyil ci yoonu siraatal mustaqim boo xam ni et bu ñu demee ñoom dinañ mënal seen bopp dara quoi. Comprendre nga? Voilà, buñ demee ñoom dinañ mënal seen bopp dara, mais sinon rek.
Sinon day metti.
Day metti, waaw, day metti.
Say doom Sa njaboot gu nga xam ni macha Allah, foo toll da nga koy tudd, nga ne dañoo génial ci yow. Amour boobu bi nga njëkkee gis sa première doom, nan la la def, amour boobu?
Waaw, amour njëkk a gis doom, man dama teel am doom nag. Waaw, bébé Astou mooy sama taaw, ma tuddee ko sama yaay. Ki ci topp, bébé Moussa, mu tuddee ko suma papa. Wax dëgg fa Yàlla, waaw, doom mooy lépp. Waaw, doom, yaay, papa ñooy doomu aadama yoo xam ni doo leen mës a war te duñ la mës a war. Loolu mooy véritable amour. Waaw, man nag Yàlla dafa def samay doom samay xarit lañu. Waaw, samay gaañ lañu, xam nga. J'essaye d'être leur papa, leur maman, xam nga, seen meilleur ami, seen guide, xam nga, seen conseiller, seen comédien, xam nga, seen woykat, seen lutteur, xam nga. J'essaye d'être tout pour eux quoi. Xam nga, fu ñu bëgg rek ma fekk leen fa. Waaw, parce que bëgg naa, xaw ma tey la wala suba la, mais bés bu ma deewee ñu am ci man benn image, benn rappel boo xam ni, xam nga, image bu baax lay doon, image bu généreux, image bu am ndeysaan quoi lay doon ci ñoom. Waaw, image bu baax que ni seen papa bëggoon na leen trop te jëloon na temps am jox leen ko, waaw.
Dañuy dégg tout le temps da ngay wax ci trahison, ci déception. Da nga mës a dund trahison?
Déception, kuy dund ci àdduna dund nga déception. C'est quoi la déception? Mooy nga am sa xarit tey, am nga nekk xarit, nga dund ak moom dëgg, dundul ak yow dëgg, déception la. Xam nga, yooyu ça passe, on est ñëpp a koy dund. Voilà, tey yow mus nga am benn xarit boo xam ni wax nga ko sa secret, mu génn wax ko, loolu trahison la, déception la, maanaam sa yaakaar tas ci nit quoi. Voilà, loolu ñëpp a koy dund.
Milieu bi nga nekk, nit mës na la ci trahir ci milieu bi?
Waaw, ci milieu bi, waaw, mais bien sûr, bien sûr.
Loolu naka la demee woon, boo ñu ci mënee ñëwaatal?
Non, mais bëri na, bëri na, bëri na nga am nit ñëw woon ni la bëgg naa la, nga am ci moom yaakaar, xam nga, ànd ak moom, jox ko bopp, alors que leneen moo ko indi woon. Après ça passe. Moo tax dama dem ba yoraat beneen état d'esprit, mooy que damay def, mais en retour j'attends rien. Loolu mooy tax après nit lu dañ ma naan yow, je pardonne, man def ma lu la neex, boo ñëwaatee ma baal la, continuer di la defal li ma la doon defal, parce que du ma wàññi dara et que waaw, avancement la rek quoi. Nit fii lu waay def sa bopp. Waaw, àdduna dañ koy oyofal rek, waaw.
Ñu nekk ci réew moo xamante ne tout le temps rek dañuy dégg maanaam nit ñi di dund lu metti, wala ngay gis ay nit yoo xam ne dañ doon ànd, nga jékki saay gis ñu tàkkalikoo wala ñu taxaw ci réseaux sociaux yi, kenn ku nekk di yàq sa moroom. Loolu, en tant que artiste, naka nga gisee mbir yooyu?
Waaw, loolu baaxul moom. Loolu moom, wax dëgg Yàlla, wala laa ci war a tontu, mais waaw, waxuma la dara sax, mais yàq, pour man, wax ci nit lu ñaaw, c'est pas bon. Te nit koo mës a tagg rek, ëllëg boo leen tàggali ko, lu mu metti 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 metti, même moom bu génnoon di la waxal lu ñaaw sax, bu ko mës a waxal lu ñaaw. Nit koo mës a taxaw ci réseaux sociaux yi ne diw baax na, diw sama nit la, diw defal na ma teraanga, boo leen doxee ba seytaane dugg seen diggante, ngeen tàkkalikoo, moom bu génnee waxal la lu ñaaw, saaga la def, metti na trop, te fekk ni biir na leen ni Yàlla yow yaa ne ci dëgg, te xamal nga ko lu ñaaw loo xam ne boo ko waxoon àdduna tukki. Bul mës a toog, waxuma la ci réseaux sociaux sax, ci ay nit wala ci mbooloo wala ci sa ay nit, ba wax ci moom lu ñaaw. Continuer di wax ci moom lu baax la nga tàmmoon di wax ci moom, nga bàyyi sunu borom mu leeral, parce que Yàlla day leeral ànd. Waaw, ñaari nit ànd nañ, tàkkalikoo nañ, bul laaj lu ñu jotee, xippil say bët nga xool Ci kanam tuuti sunu borom da leen di àtte. Ku ci nekk sa mujjantal, ku ci day leer carrément ci relation bu nit doon nag. Waaw, parce que nit li nekk ci xolam kenn xamu ko, Yàlla rek moo ko xam ak moom. Nit kenn xamul loo ànd ak nit, parce que kenn mënul xar xolu kenn ba xam li fa nekk. Yàlla moo ko xam. Ñaari nit bu ñuy ànd, coow li na bëri, dañ tàggalikoo ñëpp di wax. Baal ma. Dañ tàggalikoo ñëpp di wax Malick. Ñëpp na ñëpp ne nañ la waxal lu ñaaw, waxal ko lu ñaaw, wala ñu wax lii ngeen, wala ñu wax nangam, day metti. Bul musa wax lu ñaaw, bul musa wax ci nit lu ñaaw, seetaan na rek sunu borom day àtte.
Mais tey yow amoo benn xarit boo xam ne homme de confiance la woon ci yow, nga wóolu woon ko, xëy suba ngeen bàyyante, mu tourné di wax ci yow yenn yi? Dund nga
Mais bien sûr, ah, dund naa ko, dund naa ko. Tey ñëpp ak ma gis may ànd ak moom, te tey laa gën a mën a wax ci moom lu rafet.
Dund nga loolu, mu wax ci yow lu ñaaw, tey nga ñëwaat di ànd ak moom.
Xam nga, boo ñëwee toog nga ne Soriba nit ku baax la, Yàlla boole ñu. Soriba fu mu toog ne yow nit ku baax nga, ñuy ànd mu sincère, parce que ànd bu sincère la seytaane bëgg a dugg. Seytaane bu duggee ci ànd bi ba nga génn, ñu jàppante, nga dem toog ci ay nit parce que gisatuñ ñu ñu ànd, ngay wax ci man lu ñaaw, kii ku bon la, Soriba dafa nangam, nit ku bon la, nit gënu ko yées. Ñooñu déglu la, man duma la wax dara, ça fait mal, mais man buñ ma laajee dama naan ax daa mer rek, mais sama xarit la. Gis nga, daa mer ak sama xarit boobu noonu, yow ngay dégg ni man maa ngi la koy waxal, moo lay puus ba bëgg a ñëw àndaat ak man. Boo ñëwee du ma la dàq, du ma xuloog yow, du ma la wan ni mer naa, damay continuer mel na ma meloon ak yow. Léegi fi nga waroon di yàq sama der, bu ñu la gisaatee ngay àndaat ak man, te man ba léegi dégguñu ma, kan la ñuy sikk?
Dëgg la.
Nit nekkul dalay waxal lu ñaaw rek nga xamal ko lu ñaaw, waxal ko ko nit, parce que boobu mu ngi lay changer, mi ngi jël jikkoom bu bon di ko def ci yow. Bul nangu bon. Waaw, nit nekkul sax dalay saaga rek nga fayu, parce que nit ki la xool daggal la saaga ndey, nga daggal ko saaga ndey, mi ngi jël jikkoom bu bon boobu di ko def ci yow. Bu ko topp. Nit bu mu la bonloo, bul focus ci kenn. Boo xasee ba jóg bu ne Pikine laa jëm, boo ne bërit di dem Pikine, ku la woo golf bul jàdd, buñ la doon tegal milliard bul jàdd, demal Pikine retourné waat, booy programme dem golf nga dem. Dañ lay tardel. Ni nga mel bu ko kenn, bu la kenn perteloo confiance, gëmal sa bopp, gëm ni Yàlla kase du mbindeef bu la mën a may. Yàlla rek mooy maye. Yàlla moo xam ki baax, moo xam ki bon. Yàlla moo xam kiy dugg safara, moo xam kiy dugg àjjana. Yàlla moo xam ñun ñëpp sunu mujjantal naka lay nekk. Li nit di wax ci yow bu ko lijjanti, fais-toi plaisir. Boo ma fekkee sama biir kër wala nga fekk ma ci mbedd mi di ma laaj lan laay def ci mbedd mi, li may def ci mbedd mi moo ma neex, concerné wu la. Ba ma fekkee may TikTok ak samay fans, samay xarit, ñu nekk ci débat di waxtaan, nga ne yow mii, yow 2 heures de temps ngay TikTok, 3 heures de temps, lu ci sa yoon, man la neex, je me fais plaisir, loolu moo may bégal, moo ma gënal fréquentation wala toog fenn di jëw wala di dugg lu sa yoon nekkul. Déedéet, ma toog bégal sama bopp. Man li may bégal nag, bu dee man maa ngi koy def, bu la déranger sa affaire la. Yow defal li lay bégal, man li may bégal laay def, jeex na, point. Na ko ñëpp xamee noonu, waaw.
Ba tey ñu ñëw ci say relation ak doomu aadama yi. Gisoon nañ ni am nga relation ak El Hadj Keita. Boobu moom bu ma wax doo ci tontu, boobu il faut nga tontu ci, parce que sénégalais yi dañoo bëgg leeral mbir bu amee, ñëppay bëgg ku leen leeral. Sa relation ak El Hadj Keita, nga ñëwoon ñu ci.
Dafa lëndëm ba ñu war a leeral.
Non, da ngay wax rek ban relation ngeen am, parce que xam nga laaj naa la Djiby Dramé, nee nga ma sa cousin la, wax nga ci lu leer.
Mais di nga Ne leeral kay.
Non, da ngay ñëw ci relation bi ngeen am yéen ñaar.
Su ma tons la, Suma mag la, suma xarit la, suma turandoo la. Papaam ak sama maam bi jur sama pap ñoo bokk benn ndey, benn ndey, benn biir bu ñu jóge. Ñu tuddee ko El Hadj Soriba Keita, man El Hadj Soriba Kouyaté. Sama turandoo El Hadj Keita mooy premier turandoo, man ma tegu ci. Muy grand frère bu ma naw, bu ñu defoon, boo xam ne ñoo defandoo enfance ba màgg, di deret. Kon lu ñuy leeral te amul foofu deret.
Mais xam nga ay rumeur dafa ñëwoon, nga ne duma jaar ci turam.
Non, dañ ñëw di ma laaj te bëggumoon ñu dugg ci problème ak comme li ngay wax Thiat Seck génn Jéeri Ngoone ak problème mu def naa stade Iba Mar, ñu ne gisuñu ko ci. Donc ci cadre boobu la bëggoon dugg. Moo tax ma ne loolu bëgguma, buñ ma ko laaj du ma ci wax. Est-ce que comprendre nga? Mais deret la loolu, seytaane wala dara mënu fa dugg te duñ mës a dégg wala ñu gis man ak moom ñuy ŋaayoo di xiiroo, parce que seytaane xaju fa, mun xajuñu, xajuluñ ko si sax. Du ci dugg, non, ak du moom sax, mais keneen ci aar bi. Duñ mës a gis ñu ne Soriba ngi clash kii wala jàmmaarloo kii, déedéet. Loolu am jot la. Wax dëgg Yàlla, aw ma temps xuloo kenn, aw ma temps xool sax nit wala déglu nit, wala man du ma déglu sam bopp. Xam nga, xuloo temps la pour man, jot la ko, aw ma jot.
Amoo jot bi.
Mais diggante boobu daal deret la, te ñun ay làkkat lañu. Waaw, suma mag la, respect day am, day jóge ci man dem ci moom par force, parce que noonu la ñuy toppalante. Ki la mag sa kilifa la.
D'accord, kon baax na, Yàlla jàmm yàgg. Tey Soriba bu doon ñëw ci milieu bi mu nekk ci artistes yi, ndax am nga ci ñoo xam ne da ngay duggalante ak ñoom ci woykat yi nga xam ne yéen a tolloo génération?
Waaw, woykat yi ñëpp samay am di jàmm lañu. Waaw, samay am di jàmm lañu. Waaw, am na ci ñu xam nga bu ñu man nag, ngeen baal ma, dama direct, bu ma taal caméra yi rek di bàkkaar, parce que fenn fenn di kii sax bàkkaar la.
Bàkkaar.
Waaw, mais du ñu ay xarit. Ñun ñëpp waykat yi, amul ku ci nekk ay xarit. Maslaa moom jàmm sante, xam nga, et sekk jàmm, fu ñu daje ñu nuyoonte, kafoore, buñ mënee def son ñu def son, après pare jàll ci. Mais musique rek moo am. Bon, mun na am ci yenn sport bi garaawul, mais musique rek moo ngay bokk ak nit ndey ak baay, muy woy ngay woy, mais boo sañoon yaa koy raw.
Yaa koy raw.
Comprendre nga? Donc kooku munoo ko yéene. Amul benn woykat bu mun a taxaw ne diw laa yéene, moom yéenewu ma sama bopp, diw laa ko gën a li may diw laa gën a yéene ko sama bopp. Mënta am, mënta nekk ci musique. Moo tax foog concurrence di am. Xam nga, foog ay concurrence yi yéey gis yëpp dafay am, comprendre nga? Buñ dajee ça va, ñun ñëpp, mais ku nekk après sa kër ngay toog sa ruko, te xam ni ñun ñëpp ay nawle lañ, ay concurrent lañ. Benn affaire bi la ñuy wër, mooy que ku sañoon tey yaay nekk number one. Waaw, amul number two, number three, number four, number one moo am. Te ku sañoon loolu ngay bëgg a nekk. Mais n'empêche que gëmal ni am na ñoo xam ni gëw ma sax ñu mën a nekk number one, ndax xol bi leen Yàlla defal. Comprendre nga? Waaw, kenn yorul wërsëgu kenn, mais nit ku lu mu am rek yéene ko ko. Voilà.
Kon daal da nga bëgg a wax ni amoo ci kenn comme relation amicale ci woykat yi?
Amical di nga dégganteeg nit téléphone, ngeen toog déggante wala def ñëpp. Lu mën a ñëpp, parce que boo limee keneen mën na frustré wu. Te wax dëgg fa Yàlla, nit ñi nga xam ne da ngay dajeeg ñoom ñuy artiste, jox la cër, jox la respect, foo leen dajee ça va, ça va. Am na ci ñoo xam ne bu ñuy def seen affaire dañ lay invité. Yow booy def nga invité leen. Ah, mënoo toog fii di lim. Voilà.
Mais gis nañ ni def nga single ak ki nga xamante ne mooy kii Samba Diarra.
Samba Diarra nit ku baax la, et puis bokkuñu yoon. Day taasu, man damay way. Daf ma yàgg bëgg. En plus ñu bokk label.
Damay def sama son, ñu toog concerté wu ni Dame Sène moo njëkk a def, moo njëkk a taasu sama taar bi. Biñ ko waree clip, mu dem États-Unis te mënuñu woon xaar. Ñu ne pourquoi pas Samba Diarra. Ma ne leen sentir naa Samba Diarra, parce que Samba nit ku baax la, am na talent te daf ma respecté, comprendre nga. Donc ñu luñ ko waxee, mu sentir ko, mu ñëw, wax dëgg Yàlla, apporter touche am, affaire bi nice. Ñu génnee ko, Sénégalais yi bëgg ko, voilà.
Tey booy ñëw ci li nga xam ne milieu showbiz bi, yéen artistes yi ak artistes yi, dañ naan boo leen nekkee ci néegu sëy du yàgg, comme artistes yu góor yi mënuñu tee soxna, artistes yu jigéen ñi tamit mënuñu tee borom kër, comme ni ko nit ñi di waxee, sëy yi day gaaw tas. Boo ñu mënoon expliquer problème bi fan la ak lan mooy problème bi.
Ah, nit ku nekk nag sa bopp nga xam. Wax dëgg fa Yàlla, parce que gis nga fi sëy yi tas bëri na, du ci artistes yi rek, du ci célébrité yi. Xam nga, jamono ji moo nekk jamono joo xam ni pour man incompatibilité dafa am ci relation yi. Waaw, incompréhension bi, Yàlla la daal pour man. Waaw, yal na Yàlla sàmmat sëy ñuy bañ di tas. Voilà, ñun ñëpp ñu góorgóorlu di muñ ngir sëy yi bañ di tas. Waaye loolu daal moom awma solution bi. Mais quant à artistes yi ak yooyu, man jàpp naa ni sëy ak artiste mooy mu gën a neex.
Pourquoi?
Waaw, parce que artiste mënul def lu ëmp, mënul toj mbedd mi def lu ump. Fu mu jaar dinañ ne mag ngee di dem def defam du bëri. Au contraire, ki kenn xamul mun na génn toj monde mi, ñëwaat toog te doo ko xam, yow mi jabaram wala yow mi jëkkëram. Donc yaakaar naa ni problème bi ci biir kër gi lay doon rek peut-être. Te artistes yi li ci ëpp li tas ay problème firange, comme li gars yi li ma dégg di gars yi di wax, problème mu firange, ay affaires yooyu noonu quoi. Mais à part ça, pour man loolu warul yëngal sëy quoi.
Mais yéen, est-ce que seen biir doo leen dund infidélité bi nga xam ne moom la ñëpp di jooy jamono ji, ku tas rek la plupart loolu la lay wax?
Non, nit ku nekk sa bopp nga xam. Ku ci nekk sa bopp nga xam. Diw dafa fidèle wala dafa infidèle. Bu dee doomu jullit nga, Yàlla moo bind góor ne ko infidèlal.
Ah, lu tax loolu?
Waaw, parce que xam nga bëgg da ngeen bëggul dëgg wala mun nañ fi bàyyi question bi ñu teg ko nee.
Non, question moom dañ koy topp.
Yàlla moo bind ci Alxuraan ne góor, bu la neexee nga takk ba ñeenti jabar, mooy infidèlal. Bu la neexee amal jabar nga génn di labat, doxaan, seetante jikko. Waaye laa takkara bosina ci la ñëw. Bul laal, bul jege. Waaye am na leneen lu ñëw, bu jaxasoo amee rek njaaloo dugg na. Waaye boo leen njaalowee, nekkul da nga amel sa jabar ak boo demee doxaan, ameloo sa jabar ak boo mooyee Yàlla, bàkkaar sa digganteeg sunu borom la. Da ngay gis jigéen ñu takkal ko wujju mu tas ne Yàlla na ko sama àkk dal, àkkam du dal sa jëkkër, day avancer ak jabaram, parce que li mu def du bàkkaar, diineem da ko ko may. Diineem da ko may mu génn labat beneen, parce que mënoo ñëw takk jigéen te labatoo ko. Bu ëppee 3 weer yi ñu wax nag, bàkkaar mi ngi sosu ci sa digganteeg sunu borom, maanaam yaa ngi wàccoog sa diine. Sama jëkkër dafa infidèle moo tax ma tas. Sama Yàlla na ko sama àkk dal, àkkam du la dal. Au contraire sax ak moom la moom sa jëkkër ak àkkam mun na la dal, parce que amul benn fu ñu bind ci Alxuraan ne góor warta labat.
Mais xam nga labat beeg li ñuy kiiw
xam nga dëgg ama bëgguma journaliste nga, boo may poser question bëgguma nga def lu personnel, jigéen nga. Mais ku gis bëgg dëgg rek xam ni am na loo xam ni yow yaa koy àttan, nga àttan ko. Mais nag balaa nga koy def, dee la njëlbeen ci début ba, xamalal ki ngay takk ne avant nga koy takk du ma góoru benn jabar, góoru ñaari jabar la. Bu accepté baax na, bu accepté wul waaw xayru.
Mais jamono ji seetlu nañ ne ñi fiy signé monogame ñoo fi dàq takk ñaareel de.
Waaw, moom laa lay wax. Boo demee nga signé nag loo xam ne na nga ko kaddu la ak kaddu baleen ma. Boo demee nga signé loo xam ne kaddu la ak kaddu, yow ak ndaw si ngeen signé papier, li ngeen waxante ci kaddu, boo ko warloowul tamit, loolu ameel nga ko àq. Loolu tas nga yaakaaram parce que sàmmuloo sa kàddu. Mais boo leen demee mairie ba, takk nga ko nekk soxna, ngeen dem ba mairie ba, dañ leen di toog ñu laaj leen ne la polygamie wala monogamie, nga ne polygamie. Sa jabar mi ngi toog, nga ne polygame, nga signé polygame. Loolu mooy wan nga ko ni su ma neexee am naa droit ma takk ñaari jabar, ñett ba ñeent. Moom mu xam ko. Kon mu ngi sóoraale ni loolu dina ñëw, ndax signé wul monogame, wan na la ni samay droit dama koy jël. Ça dépend nag, am na ñu koy signé te duñ ko jël, mais juste pour faire peur à leur femme. Mais nañ bàyyi di wax góor yi dañu infidèle. Yàlla moo bind góor ne ko infidèlal ba mu neex. Kon boo amee jabar nga génn, mooy bàkkaar ba ak seenu borom la, seen diggante ak sama. Il faut jigéen ñi ñu wax leen dëgg, góor.